Bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou, jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Lool de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu képp ku nuy seetaan ci turu Soxna Aida Saliou moom Serigne Béthio, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñoo ngi fii ci Thiès, promenade des Thiessois, di wax ak yéen ci kàddu Soxna Aida Saliou ngir cant gu muy amal fii ci Thiès, fii nga xam ne mooy bërëb bi ñuy tuddee Place de France. Mu fi amal ak cant goo xam ni mi ngi xew incha Allah rabbi samedi 4 juin 2022 bii ñu jëm. Cant gi nag, li sabab bi mooy wàccaayu màggalu Serigne Touba gii nga xam ni ab murit amul lu dul moom. Soxna Aida mii nga xam ni sëñ Béthio daa yëkkati liggéey bi teg ko ci ay yoxoom, te ci biir liggéey bi màggal gi bokk ci, te Serigne Saliou waxoon sëñ Béthio ni ko digalal sa taalibe yi nañu fonk màggalu Serigne Touba gi. Fonkeel googi nag wanewaat na ko ci 4 juin 2022, dëppook samedi, mu woo mboolem àddina fii nga xam ne mooy dëkk bii di Thiès, ngir mu doon nag échéance, maanaam date boo xam ni buñ ca tollee mboolem seen taalibe yi ñëppay daje ak mboolem seen àddina ngir ñu xool tolluwaayu màggal gi fuñ ci toll. Bis boobu nag mi ngi ciy woo àddina sépp, di ci woo kilifa diine yi, di ci woo kilifa aada yi, di tàmbalee nag ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, waaye njabootuk Serigne Saliou gépp ci Serigne Cheikh Mbacke ak mboolem seen njabootuk Serigne Touba gi. Waaye mi ngi woo itam njiitum réew mi, son excellence monsieur le président de la république, monsieur Macky Sall, waaye di woo soxnaam si Marème Faye Sall ak l'ensemble des membres du gouvernement, maanaam képp koo xam ni yaa ngi ci nguur gi, képp koo xam ni kilifa nga guy yëngu ci wàllu àddina, mi ngi lay woo. Waaye dëkk bii di Thiès itam mi ngi woo te di ci jiital le gouverneur de la région de Thiès, waaye mi ngi woo préfet, mi ngi woo sous-préfet, bàyyiwul itam maire dëkk bi ak mboolem seen maire yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Waaye mi ngi woo nag mboolem seen kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi diine yi te nekk ci Sénégal gépp. Buñ tuddee kilifa diine yi, tudd xalif Tiwaawan, tudd xalifa Njaasaan, tudd famille omarienne, waaye tudd xalifa Laayeen, waaye tudd xalifa Canaba, waaye tudd mbooleem xalif yi nga xamante ni ñi ngi ci àddina si nekk ci Sénégal gii. Soxna Aida mi ngi leen di woo ci cant gi. Bàyyiwul nag xalifa Njëgëneen nga xam ne buñ ko tuddee xel dem ci sunu wëllëre wa, di wëllëreb sëñ Béthio, di wëllëreb Soxna Aida Saliou, Serigne Dame Njëgën, mu ngi koy woo ak mboolem seen Njëgëneen gépp. Waaye bàyyiwul kër Serigne Assane Kane, mboolem seen wëllëreem yooyu, ndax ak cant kat Serigne Saliou moo ko jàngale te amul xejj amul seen. Bis bi nag fas yéene naa tàmbali diggante 9h ci suba ba 1h du matin, maanaam benn waxtu ci guddi. À partir de 9h dina am njàngum alxuraan ak njàngu xasaayit ci ay lim ci ay kaamil, ci ay lim ci ay xasiida. Waaye xasaayit yooyu tamit danañu ko yëkkati, kuréelu mag ñi, kuréelu ndaw ñi, kuréelu góor, kuréelu jigéen, tout tànk yeeg ñëpp. Bu ko defee bu midi jotee incha allah, waajal na ay mbana yu ko doy, muy ay bernde yu ko yoo xam ne doy na ko, doy na te mate na ko sëkk. Mi ngi ciy woo àddina. Midi ñu daal di fas yéene berndewu. Su ko defee suñ bernde woo ba noppi nag, daal di dalal nag gan yi. À partir de 16 heures, muy ñeenti waxtu di 4 heures, Soxna Aida Saliou fas yéene naa dugg nag ci biir cant gi ngir fas yéene nag tàmbale liggéey boobu yi. Su ko defee diggante 17 heures ba jàpp 20 heures, cérémonie officielle bi ci lay am, maanaam jokkalante ay kaddu ak kilifa yi. Diggante 20 heures nag ba 1 heure du matin dana am ay waxtaan, dana am ay njàngum xasaayit ci wàllu kuréel, waaye itam dana am li ñuy tuddee jongante, ndax alxuraan dafa wax ni fastabiqul xayraat, na ngeen jongante njëkkante jëm ci yiw yi. Soxna Aida woote jongante njëkkante jëm ci jëfal Serigne Touba ci màggalam gi, ni ko sëñ Abdou Lahad waxe woon, nga xam ne nee na màggal bu jotee am murit da cee war a miraasu. Loolu yi nag mooy xew ci bis bi. Mu am ay invité d'honneur, muy Daaru Salaam kër Serigne Touba, muy Daaru Salaam Xelkom ak Daaru Salaam étranger. Daaru Salaam étranger ñi ngi fii ci jotaay bi, jóge ba Bordeaux ñëw fii ci jotaay bii ngir fas yéene ànd ak Soxna Aida Saliou woote bi. Kon mi ngi ciy woo àddina sépp nag, bàyyiwul kenn. Kon cant gi nag, képp koo xam ne yeex nga, daanaka boo ñëwee mën ngaa bañ a am place. Kon yëf yi 16 heures incha allahu rabbi fas yéene naa dugg ci biir cant gi moom Soxna Aida Saliou ngir ànd koog mboolem population thiessoise gépp.
Waaye ànd koog Sénégal gépp, waaye mi ngi woo itam àddina sépp. Ngir lan? Ngir waajal màggal. Sëñ Tuubaa moo waxoon ni: jaxalta seyri fawqa xajjin wa jihaad wal umra fil ajri wal yumni wa fi kulli rachad. Dieu a élevé le jour du 18 safar au-delà du pèlerinage, au-delà du umra et au-delà de la guerre sainte. Wa jahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wa ma jaxala alaykum fi diini min xarajin millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina. Kon woote waa ngoog, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, ñu ànd koog moom te fekk itam màggal gi te dóor ko mu daanu ci barkeb Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou, dëgg-dëgg Serigne Béthio, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio.
jërëjëfati Serigne
Soxna Aïda Saliou, dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki àddina, ngeen seenee jotaay bii nu toog, xam ni cant gi moo akseeti, cantaakoon bu mag bi it moo wooteeti. Fa kullu mimma rasaxakumullahu halalan tayyiban waskuru nihmatallahi alaykum in kuntum iyyahu ta'budun. Yàlla nu wax ci Alxuraan ni: sàkkuma leen lu dul ngir ngeen jaamu ma, yéen nit ak jinne. Waaye njaam googi du dëggu mukk sama digg ak yéen li feek àggu leen ci di ma sant. Kon kenn mënta dëggal sa njaam sa digg ak sa borom te boole woo ci di ko sant moom Yàlla. Cant googi nag nga xam ne ku ko tudd sam xel dem ci Serigne Béthio cantaakoon bi, waaye sa xel dem ci Soxna Aïda Saliou muy dëgg dëgg Serigne Béthio, muy cantaakoon bu mag bi moo jàppati cant gi la 4 fii ci Thiès, la 4 juin 2022. Woote cant gu rëy gi mu woote, woo ci àddina si yëpp, ni ko Serigne Saliou jàngale ak cant moom Serigne Béthio. Ne ko amul xejj amul seen. Cant da ngay bég tey bégle, jublu ci nag da ngay bernde, doo am xejj ak seen, bég ba noppi jublu ci di bégle. Soxna Aïda Saliou nee na ci yoon woo wii la jaar di woo àddina si yëpp ki cant gi. Amul xejj amul seen, bàyyiwul ab jullit, bàyyiwul kudul ab jullit, bàyyiwul benn tariixa ci réew mi, du murit, du tiijaan, du xaadir, du laayeen, du ñaseen, du waa Njaasaan, ñëpp la woowandoo. Mbooleem koo xam ni yaa ngi yor bakkan di noyyi, nekk ci réew mi ak bitim réew, mbooleem koo xam ne mbindeefum Yàlla nga, képp ko mën a dégg sunu woote bii, nee na moo ngi lay woo ci cant gii nga xam ni moom la woote. Cant gi nag sabab si, ndax borom xam-xam yi dañuy wax ni sa cant ñaar la, a sukkurul mutlax ak sukkurul muxayyat, mooy kuy sant te sabab ko ci dara. Cant googu la ñuy wax ne mooy gi féete kaw. Cant gi nag sabab si mooy waajtaayu màggalu Serigne Touba gi. Serigne Saliou moo ne woon Serigne Béthio, màggal gi day toll na noo xam ni bu nu màggalee ba ci suba ga laay tàmbalee waajal màggalu déwén man. Ndekete murit bu ne boo màggalee ba ci suba ga rek nga tàmbalee war a waajal sa màggalu déwén. Soxna Aïda Saliou nag doxin woowu la am, moo tax fii nu toll temm jenn yitte rek la am, mooy màggalu Serigne Touba gii nga xam ne day lenn ci liggéey bi ko Serigne Béthio bàyyee. Màggal googi nag mu bëgg lakaat bii ci ndimbalu Serigne Béthio ñu tëj ko ba lépp luñ ci war a def lu nekk loolee daal di noppi, ñu jublu ci leneen lu ñuy jublu. Loolu yi nag tax mu woo ci àddina si yëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen. Jiital na ki Cheikh Mamadou Mountakha, xalifa général des mourides, jiital na ki Serigne Cheikhum Serigne Saliou ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp, waaye bàyyiwul benn tariixa, bàyyiwul kuy ab jullit, bàyyiwul ku dul ab jullit, bàyyiwul nit ku weex, bàyyiwul nit ku ñuul, bàyyiwul ku dëkk ci réew mi, bàyyiwul ku dëkk ci bitim réew. Mbooleem koo xam ne jaamub Yàlla nga rek, moo ngi lay woo ci cant gii nuy amal fii ci Thiès la 4. Fas yéene cee sant Yàlla, sant ki Serigne Touba Serigne Saliou, sant ki Serigne Béthio, waajal ci màggaluk Serigne Touba gi. Mu ciy woo àddina si yëpp nag, nuy ñaan fekke ko ci jàmm ak ci salaam, teeru ko, teral ko, ànd ak moom cant gi te daje ceeg ndimbalu Serigne Saliou te bokk tiyaaba ji. La in sakkartum la azidannakum, yokk tey Yàlla na saawan ci réew mi yëpp te jur jàmm ci réew mi ci barkeb Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou Yàlla na fi yàgg te ànd ko wér.
Jëfaat Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou Thioune, dëggi dëggi jëmmi Serigne Béthio, Yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér. Assalamu alaikum everyone. We here today in the name of Sokhna Aïda, Sokhna Aïda Saliou Thioune, that one who is Serigne Béthio down on the earth. We're here to invite everyone. We're here to invite all humans beings for sure to share the benefits and the graces for the chant, which is going to be taken on the day of June, the 4th of June 2022. Sokhna Aïda called everyone to come and to share with her the benefit of the graces of the chant. And this chant is just to get ready for the Magal.
For the Magal of 2022, we are getting ready to accept you here, to invite you just to share mercy, to share graces, to share foods, to share happiness, and to share the chant. Sokhna Aida is that one who's taking care of the chant of Serigne Béthio. And we are calling everyone, because giving thank and praise to Serigne Saliou is something that everyone has to do. Sokhna Aida says, you are going to be welcome. Jërëjëfaat Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Sokhna Aida Saliou Thioune, dëgg dëgg Serigne Béthio, yàlla daf yàgg lool tànn ko jërëjëf.